Ya Rasulallah, ya afdalal wara, ku sopp Seyduna Muhammad. Fa nahnu fi diqin shadidi tarakumi. Ya Rasulallahi, fa nahnu fi diqin walam narju farijan. Ana ku sopp Seyduna Muhammad. Siwa Allahi walhadi li subulil makarimi. Ya Rasulallahi, huwa daw'atul uzma yuzallu bi dhillihi, yamunnu bila mannin wa yanfi al-ma'asiya. Ya Rasulallahi, huwa al-muntaha majdan wa fakhran wa sudatan, huwa al-murtaja yawma yusibu an-nawasiya. Awwalu man labba alastu bi rabbikum, huwa ar-ruhu war-rahmanu kana munajiya. Taar bi ci Yuusufa mi, neex baat ci Daawuda mi, nguurug Suleymaan ga Rasulallahi yaa ko dénkaani. Amma Aliyun bila shakkin qad iltaxaya bi shaybati alhamdi dhil ifdali wal himami. Ya Rasulallahi, min kulli wasfin hamidin hada af'ala tafdili rajahu albara ya yawma musdahami. Sayyiduna Muhammad rasulun hamidun hamidun wa Muhammadun nabiyyun sama fawqa simakayni samiya. Alimatu Sahdiya nampal Rasulullahi, jirim la woon ya Rasulullahi. Alimatu Sahdiya nampal nabi, jirim la woon ya Rasulullahi. Baay Abdallahi mooy baayu nabi, yaay Aminat mooy yaayu nabi. Halimatu Sahdiya nampal nabi, jirim la woon ya Rasulullah. Sayyiduna Rasulullahi moom lay woy, taaw la ci ndey nabi, taaw la ci baay booy, jirim la woon ya Rasulullah. Ñu boole xale yaak yonent bi, ñu boole xaj yaak yonent bi, ñu boole xale yaak yonent bi, xaj ya xiiru, dof ya jam Rasulullah. Keroog la Buur Yàlla yónni woon Jibril, mu ñëw naan ko Yàlla nee na soo bëggee tey ma sànni leen montagne yu mag yi Rasulullahi. Yonneen ba naa ëpp naa xalaat, na leen jéggal ndax dañoo xamul. Kenn ci ñoom génn gëm ko moo gën mu leen di rey ngir Rasulullahi, mu leen di rey ngir Rasulullahi, mu leen di rey ngir Rasulullahi. Keroog Seydi ibni Haarisa, Seydin la yónneen ba àndaloon. Ma Mawdo nee na wasaaqa admaw wasala dammu Rasulullahi. Dama ni woon kenn bañul nabi, ndekkiti yoo am na ñu bañ nabi. Bañu ñu nabi, dañoo xamul Rasulullahi, xamuñu kuy yaa Rasulullahi. Macron ne connaît pas Rasulullahi. Macron ne connaît pas Rasulullahi. Il connaissait Rasulullahi.
Il allait honorer Rasulullahi. Macron ne connaît pas Rasulullahi. Il connaît pas Rasulullahi. S'il connaissait Rasulullahi, il allait vénérer Rasulullahi. Macron ne connaît pas Rasulullahi. Il connaît pas Rasulullahi. S'il connaissait Rasulullahi, il allait vénérer Rasulullahi. Salli wa sallim ala nabi wa ali xisbi Rasulullahi
sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kooku mooy Sayyiduna Muhammad. Tey nag dañu ñëwoon bàkkal leen kooku nga xam ni lu Yàlla bind moo ci gën, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu mi nga xam ne nee na ki gën a nay ci àddina mooy ki dégg sama tur te neewul sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, saa bu nu déggee ñu tudd turu Yenent bi, nañuy julli ci moom. Kooku nga xam ne Yàlla moo ko xool ni ko: wadduhaa wa leyli iza saja, maa wadaaka rabbuka wa maa xala, wala laaxiratu xayrun laka min al ula, wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Gëmoo ma? Alam yajidka yatiman fa awa, wa wajadaka dallan fa hada, wa wajadaka ailan fa agna. Fa amma al yatima fala taqhar, wa amma saila fala tanhar, wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Seyduna Muhammad, Seydina yëgal ni toog na ba ci yàgg ñu embargo ko, kenn waxatul ak moom. Waa Màkka bàyyi ko, ñépp bàyyi ko, ndax nit a ñëw ni ko dama am ay question, laaj ko ko. Yonent bi ni ko demal, bu subaa nga ñëw ma tontu la. Te ndekete boolewu ca insha Allah, bu neexee Yàlla. Yàlla ni ah, sang bi day wax te duma ci boole. Yàlla bloqué réponse, réponse ñëwul. Te réponse kat Jibril la koy indi. Lu tolloog 40 fan yonent bi ñu embargo ko, yonent bi Jibril ñëwul, Yàlla waxul ak moom dara. Mu jaaxle. Seydina, ki nga xam mu lay jox information, ki nga xam mu lay won fi ngay teg sa tànk, mu xëy rek bloqué. Yonent bi toog ba ci yàgg, jikko ji nga xam ni mooy jikkoy sang ji dikkal ko, mënatul a résister. Muy xalaat ci xelam ni day dem ci kaw montagne bi, ndax xajatul ci dëkk bi. Xam nga lan la sang bi wax Seydina? Moom daal damay jël sama loos wi rek jiital ko, mu damm ma yem fi benn yoon. Toog di xalaat loolu. Waaye Yàlla dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, mu yónni Jibril ni ko demal, boo demee neel sang bi wadduhaa wal layli iza saja. Yàllaa ngi waat ci yoor yoor, Yàllaa ngi waat ci bu ñu demee ba guddi gi kukk. Ni ko maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa, sa borom bàyyiwu la, fàttewu la. Te xamal ne nag walal axiratu xayrun laka minal ula, la mu la dencal ëllëg mu ëpp fuuf lim la commencé jox fii. Te bu boobaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, dina la jox ba nga di doy na sëkk. Gëmuma alam yajidka yatiiman fa aawaa, xanaa fekkuma la nga nekk jirim, ma jël la, taawu la, tette la. Wa wajadaka daallan fa hada, moo fekk la nga gëlëm ci biiri leer, ma gindi la. Fa amal yatiima falaa taqhar. Kon nag yow xam nga li ci jirim, xam nga li xew. Ku ñëwati muy jirim, nanga ko assister, nanga ko jàppale, parce que nit lu mu dundul du xam la ci biir. Ki xam ñàkk kooku moo xam ki koy laaj kan la. Ki nga xam ni moo ñëw di la laaj, yow mi nga xam ni xam nga ñàkk, noo ko koy joxe dina ko xam. Waaye mbokk yi, nañu bàyyi xel bu baax ni ñuy joxe, ni ñuy dimbalee sunu mbokk jullit, wala ni ñuy dimbalee sunu mbokk mu sonn wala koy defal teraanga. Gis naa ci télé bi benn waay bu ñuy wax moo géet, muy defal nit ñi teraanga, di leen may xaalis. Waaye ma koy digal ni ko na ko gën a sellal. Sellal gi mooy ni mu koy joxee, Mbokk yi, loolu dafa ànd ak toroxal doomu aadama. Di maye xaalis, di maye teraanga, alal ji la Yàlla jox, nga ni na làmp yi tàkk, nga ni indi leen bale. Est-ce que bi la Yàlla jox teraanga yi daf la tàlloo làmp yi? Est-ce que daf la baleloo? Kon lu tax ngay tedd di nit ñi, di yëkkati sa alal di ko jox? Waaye nag na làmp yi tàkk d'abord ñu soog a joxe, waaye na indi bale pour bale, di teddadil doomu aadama yi. Nit ñi kuy def te Yàlla tax, danga koy booleeg sutura. Yonent bi nee na ndejoor bi buy joxe, bu ko càmmoñ bi yëg. Waaye léegi lépp lu ñuy defati ci sunu àddina, dañu koy def ngir Yàlla ak puukare. Yaa ngi def lu baax, yaa ngi joxe, waaye na ci ànd ak sutura, na ànd ak tedd nga, na ànd ak bañ a teddadil doomu aadama yi di leen baleloo. Def te Yàlla tax. Sénégal léegi bëri na ñoo xamante ne ni lépp lu ñuy def, gis leen ma moo tax ñu ciy def. Seyduna Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ni ko jirim bu ñëw fekk la ci situation bi nga nekk nii, yow xam nga lan muy jirim, waaye nag yëgal ni képp ku ñëwati di la laaj nanga ko jox. Kon mbokk yi, bu ngeen di joxe, na ngeen di joxe te Yàlla tax. Mbokk yi, bu ngeen di joxe, na ànd ak sutura. Mbokk yi, bu ngeen di joxe, na ngeen xalaat seen borom mi leen jox teraanga gi, te ngeen bañ a teddadil doomu aadama, parce que ki ngay jox ak loo ko mën a jox, moom moo ko ëpp valeur. Nit a ëpp valeur teraanga ji nga koy jox. Ki am oto di ko dawal, oto boobu noonu moom warul tiitaroo oto bi, waaye oto bee ko war a tiitaroo, ndax oto bi objet la, moom nit la, Yàllaa ko defar. Kon tabaarakallaahu, nañ ci bàyyi laayante biir loog, parce que société bi buñ ciy dund, nañuy waxante te dëgg te Yàlla tax, nañuy jàppalante. Li may wax ni ngir Yàlla ak dimbali la, bis boo dajeek sa borom am ci tabaarakallaahu ngërmande, ndax itam jàppale doomu aadama lu baax la, jàppale doomu aadama ci xate-xate lu baax la, waaye ak def ko ci sutura tamit lu am solo la. Kon tabaarakallaahu, Yàlla ni yonent bi ku la laajati nanga ko jox, waaye nag amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bu la Yàlla mayetee, na nga wone ni Yàlla may na ma, na nga ko informé. Mooy lan? Sante ko Yàlla. Mais ni nga koy sante Yàlla bokkul ak puukare, bokkul ak puukare de. Xam nga lan mooy lan, Seydina? Yàlla may la ay milliards, ngay sol tergaal boo xam ne 50 lay jar, santoo Yàlla. Yàlla may la ay milliards, ngay dawal deux chevaux ba tey, santoo Yàlla. Jëlal ci oto yi xew nga dawal ci, waaye nag na nga xam ne Yàllaa ma ko jox, waaye nag dama koy def ngir Yàlla ak jaamoo ko Yàlla, parce que moo ma sant. Ku la defal teraanga, na nga ko wane ni defal na ma teraanga, te teraanga ji ni mu la koy defalee, na nga ko jël dugal ko ci sa biir xol moom Yàlla, te jël teraanga ji teg ko ci sa loxo bi. Bul jël teraanga ji mukk dugal ci xol bi génne Yàlla. Jëlal Yàlla dugal ci xol bi, jël teraanga ji tabaarakallahu teg ci loxo yi. Kon mbokk yi, kooku mooy sayyiduna Muhammad. Abdoul Aziz Mbaye ngeen àndal ci seen émission bi di Makaarimal Axlaax fii ci Allemagne. Tabaarakallahu, ngeen ànd ci ak seen soppe, ni ma koy faral di waxee, Abdoul Aziz Mbaye, la nabien de la diaspora, di ziyaar képp koo xam ni sopp nga sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saa bu ma déggee sallallahu alayhi wa sallam, sama xel day dem ci ki nga xam ni saa su nekk boo ko tuddee turam, lan ngay dégg? Fondation sallallahu ala Muhammad. Kooku mooy Cheikh Alassane Sène. Tabarakallahu, di ko ñaanal Yàlla, parce que tamit nit bu jëlee nit ñi di leen tàggat ci bëgg Seyduna Muhammad, jël turu yonent bi, jël julli yonent bi, jox leen ko ñu koy utiliser, saa boo tuddee turam sa xel dem ci lenn, sallallahu ala Muhammad. Te xam ngeen ni sallallahu ala Muhammad ci la lépp yi doxe. Seydina, yow mi taal sa oto, dama ne la ci julli yonent bi la oto biy doxe. Train bi daw fii ci Allemagne, ci barke Seyduna Muhammad lay doxe. Mbokk yi, caméra bii ni may gisee, mi ngi may gise ci barke Seyduna Muhammad. Yéen ñi may seetaan, yéen a ngi may xoole ci barke Seyduna Muhammad. Kon sallallahu ala Muhammad, ñuy ziar Cheikh Alassane Sène tabarakallahu ak mboolem ñi nga xam ne duñu jël lépp jox ko Seyduna Muhammad. Seen Makaarimal Axlaax ngeen ànd ak Moulay Abdoul Aziz Mbaye, fii la leen di tàggoo, jox dig daje beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.